Hello tout le monde, bëgg naa leen sama gars yi ci lu ngeen nekk. Barke màggal gi, kon ci màggal gi la ñuy wax saa su nekk. Wéy leen di abonné suñu chaîne YouTube Sadakh TV te bu leen fàtte ba si cloche notification yi ngir vidéo bu ñu dool ngeen mën di ko am. Tey lan la ñuy indil mooy fi ñu yamoon lundi bee passé, muy ci jaar-jaari Serigne Touba. Saa su nekk ci la ñuy tënku jaar-jaari Serigne Touba. Keroog fa ñu yamoon mooy fi Serigne bi ne dalal Yàlla wax la laahi bi la taxaw li muy tax xabala suñu borom dalal ko ci boppam ni ko waxal loo bëgg ma defal ko. Keroog la ko tedd ki ni sama delluwaat Sénégal nay jéggalu képp koo xamante ne daf ma yaakaar tey dund, te nay jéggalu képp koo xamante ni daf ma yaakaar te génn àdduna, nay jéggalu képp koo xamante ni daf ma yaakaar te ñëwagul. Kon lan lañ Serigne Touba indil? Lu waral màggal gi? Lu waral nit ñëpp ànd di xëlëf xëlëf yi jëm wuti Touba? Lan mooy sëriñ bi? Topp leen ñu foofu la ñuy.
Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar.
Waaw, ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar, ndax kenn du Serigne Touba. Moo ne woon simaamul wara fi xat xilallaahi yedd, Yàlla dafa nas wu jaam yi teg ci loxoom, kuy génn àdduna doo ko yëg, kuy dugg àdduna doo ko yëg. Bokk ci Adama aw ju njëkk ji, waxuntuma la ak ju mujj ji, ndax Serigne Touba ci leeru Yàlla ak leeru Seydina Muhammad ci lañ ko wàccee, muy jëmmi doomi Adama di nooru jalal nooru jamaa. Kon Serigne Touba kenn du moom. Keroog bi nga xamante ni tubaab yi ànd nañu moom ba commencé yéemu ci mbiru Serigne Touba, dem ba commencé yéemu ci mbiru Serigne Touba, xamatum lu ñuy def, ñu toog ñu waxtaan seen biir, ñu ni nañ ko libéré. Biñ nee nañ ko libéré, am kenn ci ñoom bu ni buñ ko libéré dañuy am defet. Nu ñuy def? Dañuy ànd ak moom rek muy dem, ndax tubaab bëggul defet. Waaye dañoo échec ci Serigne Touba keroog, ndax benn lab bi moo leen yóbbu kii ngeen delloo. Keroog bi ñu indee Serigne Touba di ko dellu si waat Sénégal, wax nañu bi ñu agsee ci porum Dakar, bato bi bi mu teeree la ko teeru ci mbooloo rek kenn xamul nu mu so toll, foo sànni mbatt mu takk. Waaye Serigne Touba dafa woolu rakkam te muy maam Cheikh Anta, dafa moom diir ci bato bi door a wàcc, mbooloo mi wàccee gaal yi nga xamante ni moom la Serigne Touba yoon, te gaal yi nga xamante ni ay xasidaa ci nekk yi mu doon bind di ci tagg Rasulullah, di ci tagg sunu borom ak alxuraan Yàlla ji. Waaw, nga xamante ni kenn du Serigne Touba tukki bu solo lool, yàgg lool, métti lool, mu ñëw indaale ndam. Ndax ñun tey suñu indépendance mooy bis booba, mooy suñu feetu indépendance. Bis boobu la ñu war a delloo njukkal Sénégal. Kon képp koo xamante ne da ngay yeewoo Sénégal, moo xam loo mën di doon ak foo mën di bokk, war na saa boo yeewoo rek nga ne jërëjëfe Serigne Touba, def ko addi Serigne Touba. Ndax xam ni boo lekkee ba suur ba raay sa xol Serigne Touba la. Boo lekkee ba suur raay sa xol Serigne Touba. Ndax tubaab bi bi mu fi ñëwee dafa fayoon taalu jàng yëpp, bari woon na ñoo xamante ne nanguñu woon woote wilaaya. Serigne Touba rek moo taxoon ne xul wallaahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Serigne Touba képp la woon. Waaw, Serigne Touba képp la woon, moo taxoon mu dem ñu yóbbu ko. Waaw, bañ ko yóbbee nag mu def ca tukki ba 7 ans 7 mois 7 jours, bind 7 tonnes 500 ci li ñu gis, ci li ñu xam. Serigne Touba kenn du moom. Keroog bi mu ñëwee mbir may gën a jolli di gën a yokk, tubaab bi dañ ko jël delluwaat ko yóbbu ko Njaay fee Mauritanie. Li tax ñu yóbbu ko gànnaar? Lan moo tax ñu yóbbu Serigne Touba gànnaar? Ndax tubaab daf ni nit ku ñuul dafa am complexe nit ku weex, te bu ñu ko yóbbee gànnaar Cheikh Sidiya moo nga fa, te bu boobaa nit ñi taalibe mi dinañ jëblu Cheikh Sidiya, te bu ñu jëblu Cheikh Sidiya Serigne Touba dootul am doole. Te xamuñu kan mooy Serigne Touba. Keroog bi ñu ko fa yóbboo dafa mujj naar yëpp di xalaf xalaf di jébbalu ci Serigne Touba ndax yéemu ci Serigne Touba. Keroog bi ñu dellusiwaatee Serigne Touba yóbbu ko ceen jël dellusiwaat ñu yóbbu ko Njaareem, wax nañ ni bis boobu bi ñu ko yóbboo Njaareem Serigne Touba nekkaat na Njaareem lu yàgg ginnaaw bi mu fi jógee bàyyi ko fi. Mu doon bis bu yéeme di tiis, di bis boo xamante ni ma ngi mel ni ba fi Rasulullaahi jógee, mu nekk lu doy waar ci mbooloo mi. Tubaab bi bi mu ñëwee maam Cerno la njëkk a waxal bi ñu denc Serigne Touba ba nag, mu ni man Cerno laa xam, ndax Serigne Touba moo daan wax naan Cerno mooy sama përëgum ndeyjoor, ndax moom la daan yónni ci tubaab yi ñu jëflante ak tubaab yi. Nga xamante ni maam Cerno kenn du moom, daf ni du ma donn sama baay di donn bàyyi jàmbur. Tubaab bi ne kan moo fi nekk Serigne Touba? Mu ni ko Cheikh Mamadou Moustapha. Daal di signé, maam Cheikh Fall signé, maam Cheikh Anta signé, sëñ Massamba Mbacké signé. Keroog la maam Thierno ni Cheikh Modou Moustapha wool ma mbooloo mépp, ñi ci doomoo ak ñi ci taalibe ak ñi nga xamante ne mbokk la, ñëpp nañ ma fekk Touba. Keroog bi ñëpp dajaloo Touba, wax nañ ni maam Thierno Ndaamal daaru ca mat ga dafa ñëw indaale baa ñëw jébbal ko Serigne Modou Moustapha ni ko def naa ko àddee Serigne Touba. Daal ni gis, daal ni Serigne Massamba, mu ne ko Mbacké, mu ne ko maam Cheikh Anta, mu ne ko Mbacké, mu ne ko nañu jàpp suñu mag ji te wóolu ko te doyloo ko te bañ koo def mbokk, ndax nit boo ko defee mbokk rek daf ko nawle, ndax Serigne Touba du nawle. Nañ doon ak taalibe ci moom sax dàkk mooy tax ñu gën a jariñu ci moom. Daal ni Sëriñ Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellu ca tool yi def na nga daan def di bay di ko indi, nga ñëw di ko jox ki fi nekkal Serigne Touba comme ni nga ko daan defee Serigne Touba. Daal ni Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sunu mag ja yaa ko wane woon.
Ba mu lëndëmee lool, crise lool, yaa ko wane woon ba ñëpp xam ko. Ñëwal wanewaat yoon bi. Cheikh Ibrahima Fall daal di ñëw raam ci omam yi sell yi, omam yu tedd ya, ñëw jébbal boppam Cheikh Mourou Moustapha, di wane taalibe. Nga xamante ni si loola waral yees mu jébbal, nga xamante ni yoonu murid lépp taalibe la. Daal ni Cheikh Mourou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xëccëg penc de, mu naa, mu ne ko yomb na lool, waaye li am solo mooy fexeel nit ñi bëgg la, ndax foo nekk nu fekk la fa, foo nekk nu fekk la fa. Loolu la ko dénk, ni ko fexeel fi nga toog, yaa toog sa place baay, na nga doon sa baay, jéem a def la nga daan la mu daan def. Daal ni gees yam ci Serigne Fallou sama waa ji yuti man yasa ak Serigne Bassirou Mbacke, mu ne ko Bassirou, mu ne ko Mbacke, mu ne ko Mouhamadou Fadal, mu ne ko Mbacke, mu ne ko na ngeen topp seen mag ji, jàpp ko, def ko comme ñun nañu jàppoon suñu mag ji, nañu ko toppoon ba tey fii nu toll, nu toll fa. Ndax askanu Mbacke tey xajuñu ci dëkk, waxuntuma la ci pénc, ndax topp gañ toppoon suñu mag ji, jàpp ko. Daal ni leen bu ngeen gisee seen mag ji lu li la xamante ni gisuñu ko woon ci suñu mag de, ngeen jàpp ko te xam ni moo nu gën bàyyi, ndax Serigne Touba mooy bàyyam. Daal ni wasalaam. Mu nekk lu yéeme nga xamante ni yoonu murid lépp dañ ko teg ci trace. Kon nañ amaat pas-pas te amaat gëm-gëm te xam ni Serigne Touba rek moo fi nekk. Daf na fàggul lépp nag. Serigne Touba daf lay liggéeyloo su foo coono bu bàyyi la ak noflaay ba. Kenn du Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba mooy commerce bu amul pertement. Commerce bu amul pertement mooy liggéeyal Serigne Touba, ndax boo ko defalee benn mu fay la 100. Lu leer nañ laa lay wax. Nañu sax dàkk ci liggéey Serigne Touba. Kon sama gars yi, vidéo bi loolu la woon, di leen ziare, di leen jox dig daje ba lundi incha Allah. Di wax ni chaque lundi nii lañ koy defee, bis bu nekk ñun ak yéen, du ma sa fay. Ngeen ànd ak ñun rek te bu leen fàtte di partager aussi, di like suñuy vidéo. Jaa ngeen jëf sama gars yi, te ñu respecté distance bi, parce que ku ne xam ne ni réew mi li fi nekk doy na waar, muy coronavirus bi yéeme lool, lëmbe àdduna bi. Nañuy porter masque yi, di mettre en distance, tey raxas suñuy loxo comme ni ko sëñ Mountakha diglee rek. Jaamu bi Yàlla boo xamante ni saabu matale dana dem. Kon deen wax ni
Ku tëkkale Bamba ak sëriñam.